Waaw, maa ngi tudd Modou Gueye Diop, nekk délégué marché Ndoumbé Diop. Waaw, prix yi ñu doon wax de, waxoon nañ ne prix yi, état bi joxoon na ay prix yi pour bëgg ñu wàññi lu mel ne ceeb ak diw, mooy denrée de première nécessité daal d'une manière générale. Mais nag liñ ci seetlu mooy am na ci yoo xam ne mi ngi continuer di wàññeeku ba tey, waaye am na ci yoo xam ne moom wàññeeku wut. Ndaxte boo jëlee lu mel ne diw ak ceeb ak suukar, yooyu moom ba tey mën nañu wax ne wàññeeku na, parce que prix yam doon jar ak li muy jar léegi am na différence bu baax. Ndax diw boo seetlee doon dem ba ay 1600, tey mi ngi jar 1200, kon presque 400 francs wàññeeku na ci par litre. Boo jëlee ceeb bi tam mi ngi doon jar ay 350, moom it ñu ngi koy jaay 335, kon kilo bu nekk 15 francs wàññeeku na ci. Boo jëlee suukar, demoon na ba ci ay 700 ba ci 650, moom it dem na ba ci 600 francs ak 600 yu manqué 10 francs, maanaam 600 590. Kon kooku tamit mën nañu wax ne wàññeeku am na ci. Mais nag bu yeneen yi des moom mu am ak wàññeeku moom amagu ci ba léegi. Ndax it yooyu am na ci yoo xam ne moom état bi dafa waxoon ne mi ngi ci di waxtaan, def ay waxtaan ba xam nan lay mën a fexe ba wàññi ko, waaye ba tey dañu seet wàññi ko mu amagu ci moom. Bu ko def bu dee nag comme li nga laaj ne grève bi ñu doon grève ndax am na impact ba léegi, grève bi mën nañu wax ne am na impact, parce que li tax am na impact mooy tey ñun bi ñu koy def dañ koy def ngir naqarlu ni ñu joxee prix yi. Ndax jox nañu wax ne def na ay concertation moom, mais nag dafa matut, maanaam dafa woo organisation professionnelle yi ak ñenn ci importateur yu mel noonu. Te tey pour impact bi ñu bëgg mu am ko, faw ñu woo ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci marché yi ak ñiy détaillé ci koñ yi, mooy bitig koñ yi. Léegi te ñooñu bokkuñ, boolewuñu leen ci woon, te ñooñu tant que bokkuñu ci du am impact bi mu war a am, ndax consommateurs yi ci ñoom la ñuy ñëw. Consommateurs yi ñaar ñi ngi ñëw ci marché yi wala ci bitig koñ yi, bitig yi. Ñooñu nag boolewuñu leen ci woon. Looloo waraloon parce que ñaxtu bi amoon ci. Bii ñaxtu tamit ñun dañoo ñaxtu pour ni ñu joxee prix yi baaxut, ndax tenir compte suñu ay frais, ndax kiy jaay importateur bi danañ sóor ay frais am, grossiste bi danañ sóor ay frais, mais bu ñu seetloo ñi nekk ci marché yi ak ñi gën a ci détail bi sóoruñ seen ay frais. Donte nag ñun nag préoccupation yëpp lañ jël, dañuy jël bu grossiste beeg ñëpp lañ leen di jël, mais nag grossiste bi day tane ndax moom day jënd saako jaay saako, bu dee diw day jënd bidon diw jaayaat bidon diw bi, kon moom perte mën na bañ a bari. Mais dañ ñeneen ki nga xam ne moom mooy détail mooy am problème tout le temps, ndax li muy jaay duñ ko jaay saako bu mat, te loolu tam état daf ci waroon di contrôler bu baax saako yi ñuy jaay, fexe ba importateur bi saako yi muy peese mat sëkk, compagnie sucrière saako suukar yi mat sëkk, diw gi ñu natt mu mat sëkk, rawatina diw bi jógee Touba ñu natt ko ba mu mat sëkk. Bu ko defee kii jaay buñ ne ko 25 kilos nga yor jaay ko du am problème, mais nag loolu du ci am, da ngay peese saako mu manqué te doo xam foo ko jooyee ji. Diw noonu ñu boole woon soble ak pomme de terre. Soble ak pomme de terre ñun bi ñuy wax dañ ne woon soble ak pomme de terre amoon na problème, ndax dañ koy peese Hollande, duñ ko peese Sénégal, def ko ci ay bateau wala ba conteneur wala yu mel noonu mu ñëw ba fii. Bu ñëwee buñ ne laa 25 kilos nga am, parce que ay 23 nga am, wala sax mën na ko bañ a am 23. Pomme de terre la même chose, moom it pomme de terre day yàqu soit mu lax du mat. Ñooy leen yooyu yëpp kon bu ngeen nee 25 kilos la ñuy jaay, ñun commerçant yi jaay ñu 25 kilos, matul 25 kilos. Muy laaj muy bépp produit boo xamante ne bi dañ koy peese rek tam doon lu tooy, prix bi dafay daw, surtout rawatina loo xam dañ ko peese parce que mën na un mois wala lu ko ëpp. Ñu ne leen yooyu duñ ci nañ ci war di tenir compte. Loolu moo waraloon grève bi nag bi ñu koy def. Ñun nag dañ doon grève ngir yëglu wane nag ci réew mi lañ bokk te dañ ñu war a jox suñu cër. Bu ñu def ay concertation duñ ci boole, malgré nee nañ boole nañ ñu ci, mais nag des na, ndax su fekkee boole nañ ci rek tamit tenir ñu compte kon ci suñ ay ñaxtu yi nga xam ne moom lañ doon jàmbat, suñu revendication, kon tenir ñu ci woon compte bi ñuy fixé prix yi. Ndax li ñu seetlu mooy dañu xëy xëy génn ay prix jox ñu ne ñu jaay leen lii, mu lay neex ak mu lay naqari moom ngay jaay, ndax réew mi yoon nga nekk suñ waxee ne lii la. Léegi nag bu boobaa nag moom bu boobaa bi nga mën a am mooy jaar foo xam di nga ñaxtu wane ne kat li ngeen may def man ah moom donte maa ngi koy def mënu ma ko ñàkk def, waaye nag wan leen nag li may def kon neexuma, mënuma ko. Loolu waraloon grève bi. Jàpp nañ nag am na impact ndax Sénégal gi yëpp yëg nañu, te jàpp naa ne beneen yoon bu ñu koy def danañ ñu boole ci waxtaan yi, danañ tenir compte suñu ay préoccupation. Kon jàpp naa ne kon am na njariñ bu baax. Ñun nag fàttali nañ gërëwuñ ngir empêcher réew mi wala dara, ndax ci lañ bokk, ci réew mi lañ bokk, te lépp luy doxal réew mi ñun dañ ci am wàll. Te jàpp naa ne sax réew mi nag ñun ñoo koy doxal, ndax bi ñu gerewee ñëpp xam nañ ko. Kon ñun dañoon gerew ngir yëglu, waaye gerewuñ ngir dara, ndax it bu ñu sañoon tamit réew mi di dox, lépp di dox, consommateur yi duñ sonn, lépp am. Beneen bi ci topp nag ma di ko wax mooy actuellement ñu ngi ci problème bii ñu nekk, mooy problème manque soble ak pomme de terre. Mu dara dara amut ci marché bi, soble amut, pomme de terre amut. Tey fi nekk da ngay wër benn saako ci marché parce que pour nga am problème lay doon. Te ñu ngi fixé woon ci 10 500, actuellement dem na ba ci 15 000 ak 17 500 sax tey xëy nañ di ko jaay ci marché bi. Ndax lan mooy ñàkk am. Loolu nag dafa am lu ci am. Keroog bi ñu fixé ñun dañ ne woon fixé bi ngeen def dina am lu ci problème bu mu am, ndax boobu commerçant yi dañoo taxaw, importateur yi taxaw jënd wuñ. Ñàkk jënd boobu tam tardement la indi ci terrain bi, ndax bu fekkente ne li ñu indi woon jeex na tey commande yi yéex a ñëw, lii lay indi, maanaam day indi rupture, maanaam dootu am, kenn dootu ko gis. Bu boobaa nag ki ko am lu ko neex la koy jaayee. Loolu problème boobu tey actuellement moom la ñuy dund. Beneen bi ci topp tamit signalé ñu nañ tamit ministre bi d'après kii bi mu génne Benn lettre bi mu génne joxe ko, moom wane na ne moom bagage bi yokku na à l'extérieur, pomme de terre ak soble, prix yi ñu ko doon jëndee yokku na. Loolu tamit faaw mu feeñaat kon ci marché bi. Kon day mel ne kon prix yi ñu joxe woon, day mel ne kon prix boobu moom mën nañoo wax ne mënalut a amati. Prix yi ñu doon jaay yi tamit dootu mën a amati. Kon prix bi moom faaw ak yokk am ci. Mais yokk boobu tam ñu fàttali ne yokkewut ci réew mi, waaye bitim réew la yokkee. Comme yokk na fa, kon nag ni ñëpp di xaar ne ab yokk dina am. Waaye nag dafa am leneen lu am solo it loo xamante ne dañ koy dénk état bi, muy fexe ba bagage bi di am ci réew mi, maanaam lépp li ñuy dundee rek mu am ci réew mi, ndax bu boobaa concurrence day am, te bu concurrence amee consommateur bi mooy gagné. Mais nag li am nii comme suukar, nga xam da ngay xëy pour nga gis ko problème lay doon, soble ak pomme de terre bi nga gis ko problème lay doon, loolu tam dafay yokk bagage yi de trop. Kon nag ndax kenn ku nekk di nga sóor sa morom ne kat man su ma jaayee prix bi sama morom jaay lee, man du ma jaay. Bu ko defee nag concurrence day am, consommateur bi moo ci gagné. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ mën a joxe foofu comme information. Waaw, client bi moom li muy man rek mooy moom client bi moom mooy consommateur bi, moom mënut a ñàkk a xëy consommer. Kon moom bu demee ci marché bi tam li mu fi fekk mu lu mu seer seer da koy jënd, ndax mënu ko ñàkk jënd. Loolu foofu loolu laay wax, moo tax man nañ fexe ba li nga xam ne moom la ñuy dundee am, bu amee ba doy sëkk, bu boobaa moom yaakaar naa consommateur bi moo ciy gagné. Mais su amul tam mooy sonn, ndax lan day xëy bëgg suukar, ndax mënut a ñàkk suukar, faaw nit ki da koy consommer par jour, mënu ko ñàkk am, ak lu mu mën a jar dina ko jënd. Soble ak pomme de terre mënoo ko ñàkk jënd, ceeb ak diw mënoo ko ñàkk jënd. Kon loolu nañ fexe ba mu am ci marché bi. Bu amee rek consommateur bi du sonn, ndax concurrence moo koy yombal. Tey ku war a teg bénéfice bari, il faut nga obligé teg tuuti ngir nga mën a jaay, ndax xëccoo bi lay doon, xëccoo client lay doon. Xëccoo client nag mooy waral ku ne da ngay génn, da ngay jaay ne maa gën a yombale pour nga mën a am client yi. Moo tax ñi wax souvent naan commerçant yi dañoo ëppal, dañuy yokk ak ñu mel noonu, xamuñu bagage. Toujours dama koy wax, marchandise manquant moo ko yokk, mais marchandise bu amee ci marché bi, même buy seer it na mu war a seer dëgg du ko seere, ndax commerçant bu ne tuuti ngay teg bénéfice, doo teg lu am solo. Kon manquant mooy yokk bagage, ndax manquant bi bu amee, ni ma ko mën a waxee mooy li tax muy yokk mooy ñi ci bëgg am bénéfice day bari, la ñuy wax marché noir. Léegi nag lu mat juróomi nit ku ne bëgg ci am bénéfice, te consommateur kii importateur bu indee marchandise mi da koy jaay benn grossiste, grossiste bi jaar ko keneen, keneen jaar ko keneen, ba lay àgg ci consommateur day am parce que lu mat trois personnes wala quatre personnes yoo xam ne ku ci ne def ci dàq dara. Léegi nag mooy waral nag buy arrivé ci consommateur bi faaw day cher, ndax bu kee tegee 100, kee teg 200, kee teg nangam, parce que lu mat ab 5000 wala lu ko ëpp tegu ci diggante bi, consommateur doo koy jot mu cher. Kon li nga xam ne mooy saafara loolu mooy fexe ba li nga xam ne moom la ñuy dundee rek mu am. Bu amee ba doy sëkk, approvisionné marché yi ba mu fees dell, ba li nga xam ne li ñuy dund lépp am na, lépp day yomb. Kon daal foofu ñun la ñuy xaar état bi. Di wax ne nag comme ni mu ko waxee rek, soble pomme de terre moom liñ ñi ngi koy séntu ci local bi rek. Local bi moom bu ñëwee xëy na ñëpp mën ko consommer, te yàggatul tuuti, parce que même pas 2 mois dina am ci marché bi. Di sant ñëpp, di jërëjëf.